Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.
Benno Bokk Yaakaar, Dekkal Ngor lañu àndoon ak moom, parti bu ñuy wax Dekkal Ngor, di dem ak moom, di dem ak moom, di dem ak moom, ji ko lool. Fu mu dem ñu topp ko, topp ci dëkk bi, sonn sonn bay bëgg a dee ngi président Macky Sall. Ñun ñii la ñuy jox mbubb ak 2000, ñu topp ci oto yi, ñooy mobiliser, ñooy mobiliser, ñooy mbiir, ñooy yor pancarte yi nekk ci mbedd bi. Ñun ñooy néew ji doole yi nga xam ni dañoo luye, amuñu luñ fayee luye, dëkk ci mbedd mi, yor suñuy njaboot. Bourse familiale bu ñëwee, ñu jox ko borom immeuble yi, néew ji doole yi toog di xoole. Ndeye Saly Diop dañ kaa jox budget bu mag pour mu dimbale ci jigéen ñi. Ñu ngi xaar budget boobu mu dimbale ñu ci ñu jóg ci mbedd yi. Président Macky Sall, ñu ngi koy wax ni ko lettre yi ñu ko bind nani tontu. Moom président Macky Sall, lettre yi ñu koy bind moom nani tontu. Marème Faye Sall, ey Marème Faye Sall, ni ñu koy wax ni ko moom lettre yooyu ñu koy bind fondation nani tontu. Ñu bàyyi xàjjeeg seet bi nag. Néew ju doole yii ngeen di xeeb, ñun ñooy mobiliser kat yi. Te yow dinaa ñëw wan la sama parrainage yi ma parrainagel Macky Sall. Ay ministre la ñu àndal, mais ministre yooyu tey koo ci dem fëgg buntam du la faale. Dañoo néew doole lool nag, bëgg ci kër yi, bëgg ci social yi Macky Sall, mais mënuñu see jot.
Ak suñu njaboot nag jàmm.
Mënuñoo jot ci Macky Sall.
Samay doom tey dañ koo dàq, moo tax ma toog ci nit ñi.
Man maa jigéen Njaay laa tudd, Yoof laa yéen laa dëkk. Dama lay wax wax ju leer, aw ma sax fu ma dëkk. Déglu ma wax la, ñun ñii mat nañu 300 nit wala ëpp nañ ko. Te dama lay indil nag liste bi, ndax lu amul témoin bokkul. Dañoo def suñu mouvement bu mag. Tey jii bu Macky Sall soxla woon juróomi kaar, ñu yëg ci fu mu dem ñu fekk ka. Mënuñoo am ci bourse familiale yi. Ndeye Saly Diop mënuñoo jot ci loxom yi muy joxe. Marème Faye Sall mënuñoo jot ci loxom yi muy joxe, ndax lépp dañ koo def xàjjeeg seet. APR dañoo def xàjjeeg seet. Ñi seen loxo gudd rek la ñuy dimbali, ñi seen loxo gàtt nekk ci mbedd mi rek, néew doole ba bëgg a dee.
Di wëndeelu rek.
Ceeb ak diwlin bi Macky Sall joxe sax, dañuy tànn ñu ngi koy joxe, ñu ngi ko dul jox. Man de mosuma cee am.
Ba léegi mosuma cee am.
Maa ngi nii. Bourse familiale dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo am kër dëkk bay luye la ñuy jox bourse familiale yi. Waaw, te Macky Sall tey bu woote woon tey, ñun ñooy sol mbubb ak 2000 yi.
Duñ ñoo fa génnee location si.
Di ko dooleel. Non, nëbbatuwuma, lu ma filmé. Man ku ma xam-xam ma ci APR, maa ngi nii. Man ku ma xam-xam ma ci APR, maa jigéen Njaay laa tudd. Ku ma xam-xam ma ci bëgg Macky Sall. Mais Macky Sall dañ koy bind lettre, nekk say jafe-jafe, bind ka lettre ba sonn te du la sonn. Nekk na dimbali askan wi. Feebar bi li muy bëri bëri, xiif ak sonn rek la. Ndax bu la luyaas jiitale, waaw, maa ko wax, bu la luyaas jiitalee añ ak reer ak ndékki, waaye doo feebar. Dangay feebar bu ñàkk jiital nga feebar. Ñi seen jëkkër feebar, perte paralysé di gañe nit ñi. Dama ni feebar bi ñàkk rek la, ñàkk kese la.
Suñu doom yi tamit mën a jàng, mu génne bourse familiale.
Bourse familiale bi rek, ah, ñu jël kere jox ko ñi nga xamante ne chef de quartier yi, tànn sa bu la neex. Bu la sette boo neexu chef de quartier bi du la jox ci bourse familiale bi, boo fa luyee du la jox ci familiale bi. Bourse familiale bi pour luyaasee tax. Macky Sall na gestu néew ji doole yi, sonn nañu de, sonn nañu torop. Te ñun nag, ñun dañ koo bëgg suñu xol bii, dañ kaa bëgg suñu xol.
Mooy suñu président de, mooy suñu président. Bëgg nañ ko, bëgg ay waa këram. Bëgg nañ ko, bëgg jabaram, bëgg ay waa
Dinaa nag samay parrainage yi ma parrainel Macky Sall, dinaa la ko indi, Ndax wax boo koy wax na leer.
jàppale nag mu wóor.
Man maa ngi àndoon ak Ibrahima Diop mu Moustapha Diop, moom laa parrainage. Wax day leer naññ nañ ñaaral.
Soppe Serigne Babacar la.
Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.